Nooru Daarayni moom am naa ci firnde. Am naa ci firnde. Am naa ci firnde. Nooru Daarayni am naa ci firnde.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam.
Sëriñ Abdul Ahad, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ne yépp ñu ngi ànd ak ñun ci ëttu xam-xam bi. Ginnaaw bu ñu siyaaree, ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, nuyu bu baax Sëriñ Afe mi nga xam ne moo jiite daayiratu Muxaddamatul Xidma ak mbokk yépp, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci taxawaay. Noonu nga ko waxee, jamono ji nekk bokk ci jamono ñu barkeel yi, ndax ñu ngi nekk ci al ashhurul xurum, weer yi nga xam ne suñu borom moo ko barkeel, waxoon ne bu ñëwee bu leen ci tooñ seen bopp, wala tazlimu fihinna anfusakum. Muy weer yoo xam ne lu ci waay doon def ci lu baax dañuy bëgg mu yokk ndax day fulu, luñ ci doon moytu ci safaan dañu bëgg ñu yokk. Kon ñu ngi ci siyaare ñëpp, di ci ndokkeel ñëpp, di ci baal ñëpp ak te sàkku ci ñoom ñu baal ñu.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne naka la ñuy séddalee ndawalu tabaski?
Ndawalu tabaski bëgg nañ ko ca lekk. Sopp nañ ko loolu moom. Maanaam bu ren ne xa bàyyi ko mu jaar la gën moom, mos ci dara bu néew néew. Bëgg nañ ku ca saraxe. Bëgg nañ ko ca maye. Maye ci ginnaaw bu ñu ko toggee wala maye ci bu ñu ñorul, lu ci nekk baax na. Waaye nag bu ci jox ku dul ab jullit, ndax jaamu Yàlla. Allahu muy koo xam ne daa ñëw fekk leen ngeen di lekk, wala muy sës ngóor ne ci sa kër di liggéey, sa safoor la wala sa employé daal la boo xam ne ci kër gi la nekk te ba su fekk ko, kenn du ko tere. Waaye tibb ci di it ñu ay jullit dañ koy tere, te jaamu Yàlla.
Doonte ki nga xam ne du jullit, lu ngeen xaritoog lu ngeen dëkk dëkk daal.
Parce que li jaamu Yàlla. Sañ ngaa rey sam xar nag ci sa xew, sa xew bopp, tibbal ko wala invité ko. Waaye tabaski moom du sedd ñu.
Loolu de mën naa bàyyi xel ci dëkkandoo yi. Ñi nga xam ne dañoo
Waaw, mën naa bàyyi xel moom.
Ndax da ngay gis ñu naan dëkkandoo bi dafa rafet, bu fekkee ne seen xew-xew ñëw na ñun dañ leen di tibbal, ñu nit bu suñu xew-xew ñëwee ñu tibbal.
Ku ñëw daal fekk la ci kër gi moom doo ko tere. Waaye nag tibbu jën yit doo tere ko tabaski.
Ci ku dul
ku ko bëgg a def, man ngay wut sa meem xar wala nga wut sa geneen ndawal.
Waaye mi nga xam ne moom nga rey ngir tabaski moom waroo leen ci
tabaski moom, bu fekkee ne bëgg ngaa rafetal te rafetal baax na. Man nga wut yàpp weneen, togg ci ay ñam yit leen. Terewul ko, waaye jëmmi yàpp tabaski moom dañuy tere nga di ko jox ko lu jullit.
Masha Allah.
Dégg nga? Kon
sarxe ak
saraxe maye. Ak maye. Amul nag nu muy toll naa la saraxeel su noonu ñetti la ci am. Sarax ku aajo woo nga koy jox, da ngay yelwaan ak néew doole yelwaan, ñooñu mën nga leen sarax. Maye ki nga koy def aajo wu. Waaye daa am jublu yu wuute, kii bëgg rafetal rataxal seen diggante la. Li ci ëpp léegi bu ñu toggee ba nag, bu li yàq yi ñuy def, kenn ku ne yàkkal sa ña ngay dendal. Xam nga ne tabaski la togg na. Kon day mel ne loolu buntu maye la. Yooyu ñett yooyu bëgg nañ ko ci.
Du dagan tamit jaay ci dara defe naa wala.
Cosaan moom denc. Cosaan mos na ko tere, wax mos naa wax ne yàpp tabaski kenn denc lu ëpp 3 fan.
Loolu de moom xam naa.
Booba daa am ay gan ñu ñëw.
Bokk ndaay xanaa bu ñu ko
néew doole. Mu bañ nit ñi denc yàpp yi ñuy xiif. Waaye ginnaaw bi la wax ni ku ñeex dencal. Léegi si moom comme sëñ Abdoulaye ñoom yor nañ ay frigo yu mag. Moom mën nañ ko defar ba kii sax daanaka li ci ëpp tuuti la ñuy jariñoo bis bu njëkk bi. Li gis ñu def ko ci ay mbuus yoo xam ne.
Loolu de moom baax na moom.
Dañ ci am Yàlla am ci.
Waaw, nga xam ne ay fan daal. Waaw. Waaye kon daganut daal ci jullit bi mu jaay ci dara, moo xam der bi la wala ndawal gi.
Waaw, moo tax dañuy wax sax ne la ki la ko feesal, bu ko fay ci ndawal. Bul wax ne aaday feeskat moo jël baat, moo jël baat bi yoon. Ndax ak fay la. Te am xam tabaski kenn ci fay kenn. Boo ko bëggee xaalis bu koy fay wala nga fay ko leneen. Waaye bu mu doon jàpp deesu jaay der bi. Dégg nga? Deesu jaay dara lu ci bokk. Ba mu des nag kiñ ko sarax mbaa ñu may ko. Maanaam yow mi tabaski la ñuy wax loolu. Mais dong bu ñëwoon yalwaan, xam nga tabaski yeeg dong yi dañuy yem nañu yalwaan ba am yàpp bu bari, bu la neex jaay ko ñoom. Yow mi may yàpp tabaski, bu la neexee nga dem ci marché bi jaay ko. Yow mi may derub tabaski, bu la neexee nga dem ci marché bi jaay ko. Waaye yow mi ko tabaskee nag lañu wax ne bu ko jaay. Yow da nga doon jaamu Yàlla ci xar mi, kon bu ci jaay dara, lépp Yàllaa ko moom.
Tànki goro yeeg tànki njëkke yeeg yooyu moom.
Yooyu buñ ci duggee ci buntu joxe ngir Yàlla gi mu baax. Mais bañ daal jàpp ko àq.
Jàpp ne force la daal.
Waaw, tànk bi moom goro ko ku ko lekk kenam dagan ci yow. Xolub jarbaat. Xàllaray goro joxe ci. Yeeli maam. Yooyu noonu moom buñ jàppee ne àq la yoo xam ne ñoo ko war a moom. Bu ko war dagan na. Ndax li jaamu Yàlla, waaye fekkee da ngaa jublu yow rek ne Moo tax sax li gënoon bis yooyu bu leen jox yooyu, jox leen beneen côté. Maanaam bul jox golo bi fàllara ji ndax day jàpp ne moo ko moom. Waaye man koo tibbal ci ndawal bi li wane ne dama koy jox benn muy ku ñàkk ma koy sarax wala ñàkkut ma koy may. Ngir ne yàpp tabaski dañoo bëgg ci may. Waaye nag yenn parti yi nga xam ne moom daa am ñu gëm ni ñoo ko moom. Na nga xam ne di jaamu Yàlla. Lii dañ ci jaamu Yàlla.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne lan mooy àtteb siyaaraat yi, maanaam yi nga xam ne dañ koy def ci bisu tabaski.
Xam nga yooyu baax na. Ndax bisu iid la. Bisu iid dañuy bëgg jullit ñi kenn ku ne wane ci mbégte. Xam nga dañuy lis tere sax bisu iid nit ki ñaawlu. Maanaam ki mën a am yére, ñuy wax ne bisu iid nga sol ci yére yu bees moo gën. Waaye man koo am rek dem wut ay sagar. Loolu maanaam xeeti ñàkki teggin la diggante jàmm ak borom. Kon bis boobu moom yooyu nag moo war rafetal diggante sa diggante sa borom la. Ci julli gi, saraxe gi, nangam. Waaye rafetal sa diggante sa morom jàmm nag mooy balante àq yi. Foofu nag li ma bàyyiloo xel mbokk yi rek mooy nañ fexe ba mu doon dëgg. Nga xam nga léeg baal maa ko baal naa la, fekk yaa ngi ko dencal yoo xam ne yaa ngi ko ne baal naa te baloo. Loolu wax lu wérul la. Moo tax yu mel noonu li ci gën lépp looy wax noonu dëgg ci yow. Bis yooyu dikkee da occasion la. Saa boo jéggalee sa moroom jaam Yàlla mën na laa jéggal. Kon ñëpp fóot seeni xol, loo dencaloon sa mbokk nga ngir jéggal sànni. Waaw, am na solo kenn ku dem siyaare ji sa mbokk ngeen nemmi kon te fàttaliku li ngeen bokk. Bis ndax am na ci dëkk yoo xam ne bu loolu duñ mën a gisee ndax xëy na liggéey baag xat-xat ya. Waaye nag yooyu pasale boobaa ñi dend, ñi xamante, ñi seq ñëpp mën a dajewaat, kenn ku ne yeesal la nga seq sa mbokk. Loolu mu am solo la.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dana wér ci nit ki, maanaam su fekkee ne teewul jullik it ànd ak imaam ngir ngànt wala leneen loo xam ne moo ko gaaroon ba tax julli jiwut it, ndax kooku dana mën a rey tabaski te du ci sikk dara, du ci sikk?
Xam nga julli gi ndigal la, rend gi ndigal la. Ku mën a boole ñaar nag yëpp moo gën.
Dëgg la.
Boo xam ne lenn li nga am loolu ngay def. Masalan tey am na ñoo xam ne tabaski du sunna ci ñoom ndax mënuñ ko. Waaye teew day julli ji. Ilimaan sax boo mu toonu xar bu tey day dem jiite. Bu ko defee dañuy wax nit ñi xaar leen, bu yow amoon xar ay 10 minutes ak ginnaaw bu ñu julee xutba ngeen dem, bu ngeen doon rend. Kon li mu ci mën la def. Li gën nag mooy ku ko mën nga dem teewe julli gi ñu rendi. Waaye koo xam ne da julli gi daa raw xëy na ngir ngànt wala sax da ngaa tayal julli ji woo, kooku sopp nañ nga julli sa kër ñaar rakk. Waaye nag kenn du rendi moom te ilimaan rendi ko. Waaye nag ki nga xam ne julli gi da ko war a moom mën naa ko julli ci këram, waaye boo day julli rek.
Jërëjëf. Mbokk bi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci jullit bi, maanaam mu rey am xaram, sebbirit yeeg daggit yee ci am, mu gas am pax ci yoon wi wala ci mbedd yi, wala mu fay tuur li nga xam ne moom la jëfandikoo ci mbedd mi, ndax dana dagan ci jullit bi?
Waaw, xam nga yooyu daa bokk ci lori taaxe. Maa faral di wax nit ñi ne ak taaxe moom ñun dañ ko bëgg waaye jiguñu. Ñun ay kaw kaw lañ naturel ci kaw ko dund moo ñu arrangé. Taax yi day jur yooyu noonu. Yooyu bu baree doo am noo koy def. Te kenn suñu ko sànni ci mbedd mi. Ndax mbedd mi ñëpp ko bokk. Bokk na ci gën a mat a moytu lor, surtout lor koo xam ne yëgoon lor ko. Te yooyu da koy waral. Yi wax sax nag boobu gasoon ci mbedd mi tey am pax, léeg-léeg yi mel day am dañuy gas pax bàyyi noonu, léeg-léeg ak gone daanu ci, gone bu ci daan damm yaa ko damm. Bu ci nit faatu woon dee ji yow lañ koy laaj, dañ jàpp ne yaa ko sabab. Foo wërta gas fu ne boo fa gasee lu fa loru rek, bu fa xarum jàmbur daana woon loru yaay koy xam. Yooyu ak rawatina léegi nit jaar fa daanu fa ay yéreem yàqu, xamu ku mu doon de, waaye gàddu nga ko àq.
Àq la.
Yooyu yëpp mën naa moytu. Jullit day fexe ba bu mu loru waaye bu mu lore. Laa darara wala diraar. Loolu nag ñu bari ci bis yooyu duñ ko bàyyi xel. Ñu ci bari nag li gën a doy waar sax dañuy den nag kër goo xam ne kër jàmbur gu àggut la wala pàkku jàmbur, seen lañ bon li lépp lañ koy sànni. Loolu tooñ gu rëy la. Ak jullit du tooñ. Islam noonu az-zulmu zulumaatun yawmal qiyaama. Mën na bàyyi xel. Tooñ ay lënd ay lënd mi neen la yawmal qiyaama. Ki ngay tooñ mu yëg ko mu ñàkk ko yëg, soppaxandiku ci alal jàmbur ci anam goo xam ne gënut wala baaxul, loolu mën naa moytu. Xëy na nag maire yeeg dëkk yooyu war nañoo def góorgóorlu ñu itam ba yu mel noonu. Dimbale nit ñi, wut ay barab yoo xam ne wala ay poubelle yoo xam ne yu mel noonu boo amee ñu mën di ko ci sotti, ñoom ñu di ko jël di ko yóbbu àll boo xam ne mën nañ fa sànni kenn ci loolu. It bokk na ci li nga xam ne ku ne ci ab dëkk yilif waa dëkk ba, war ngaa mën a jàppalante ñoom ci biir loolu. Ndax ñe am na ci ñoo xam ne ñàkk fuñ ko def mooy waral nag ñu tooñ, ñuy tooñ seen bopp mbaa ñu tooñ seen morom jàpp.
Loolu moytoo sànni der yi ak kii ci mbedd bi moom baax na, jullit bi moytu ko ndax àq yi, ndax amuk jaamu Yàlla ba noppi loolu bu di ko yoreel àq nit ki. Jërëjëf. Mbokk bi dafay laaj bi xam naa mi ngi ñëw ci julli gi, maanaam lan mooy waxtu wi nga xam ne ci lañ war a julli jullit it, jullit tabaski?
Waaw, xam nga julli tabaski naafila la. Ñu ngi bokk ci sunna mu akkada yi. Waxtu bu naafila dagan moom bu jant fenkee, maanaam 30 minutes ginnaaw bu jant fenkee rek baax na. Bis bi ñu koy julli su jant fenkee ñu teg ci 30 minutes, mën na ko yées sax léeg-léeg. Foo la fa tàmbalee ba tisbaar. Bu tisbaar xasee jot moom te julli julli nga faat na. Moo tax bu doon korite wala yu noonu weer yi feeñ te yëguñ ko ba tisbaar, julli gi day faat.
Jaratul julli.
Kenn dootu fay. Naka noonu tabaski it buñ juumoon jàpp bis boo xam ne day jàpp ne seenu mujj la war a feeñ. Bañ ne tay la fukki fan. Ñu yëg ne feeñoon na ci seenu bu njëkk ba te biñ ko yëg tisbaar jot na, kenn dootu julli. Loolu mu wax foofu muy waxtu diggante bi naafila dagan ba mu tisbaar jot.
Mu ne naka la ñuy jullee it?
Waaw, jullit it ñaar rakka la yoo xam ne dañuy bëgg di ko def ci musalla, maanaam barab bu yaatu boo xam ne ñëpp dañ fay xaj. Xëy na àdduna kii, waaye li gënoon ci dëkk yi mag yi fi ne benn jullikaay wala jullikaay yu néew ñëpp di fa daje. Ndax day mel ne mbooloo mu bari mi lañuy soxla. Moo tax ñu ci xeeb jàkka yi. Moo tax nag fi ne jullikaay it des ko tabax, maanaam fi ne bu ñu ko naree tabax dem julli ci jumaa jàpp gën. Am na fi barab yoo xam ne fi ne fa ñuy jullee jumaa jàpp gën a yaatu. Jublu gi dëgg-dëgg mooy mu yaatu ba nga xam ne ñëpp dañ fay xeeb. Soxlu ñu ko tabax, nañu wut rek bayal bu yaatu bu dikkee ñëpp mën a teew. Suñ ko mënta am nag mën nañu jullee ci jumaa ji, bu dee tawit mën nañu jullee ci jumaa ji. Ay loolu mooy cosaan ci julli gi. Su ko defee bayaalu yaatu yooyu ñëpp daje fa ñu mën koo joxe. Su ko defee moom julli gi ñaar rakkaa rek la yoo xam ne ilimaan bu dikkee dañoo bëgg bis boobu it bisu bu ñuy kàbbar Yàlla, ñuy bàkk Yàlla. Képp kuy génn sa kër nay wax allahu akbar, waxandoo yéen nag santaane wuñ ko. Ñoo ni di am kuy dëbbee ñu topp ci aw loolu kenn santaane wuñ ko. Loolu mook labbayka yi wax ci màkk nañ ko ñuy bàyyi xel. Dañoo bëgg nit ñi di ko def par kenn. Sunna mooy du ñàgge ni kenn yi dëbb ñëpp am ñu aw. Day bëgg kenn ku ne di ko waxal boppam allahu akbar allahu akbar bu ñu dikkee ci jàkka ji noonu.
Dal li nga gis imaam génn ñu dar ko naan di wax allahu akbar.
Yooyu moom Gën taamuwuñ ko noonu de.
gënul.
Dañoo bëgg kenn ku ne di ko wax.
Di ko waxal sa bopp di dem.
Waaw, booy dem yooyu di julli ji dee ko wax ndànk. Nga di ko dégg di tudd Yàlla ba àgg. Bu àggee it jàkka ja mën ngaa wéy di ko wax ba ilimaan ñëw. Bu ñëwee ñëpp bàyyi déglu ko. Ci biir xutba bi saa yoo waxee allahu akbar yow ànd la moom, waaye da nga koy yelu yow. Bu noppee reen ñu xar ñu dem. Bu dikkee nag kon day kàbbar juróom-ñaari kàbbar door tàmbali jàng. Kàbbaru armal tekki yeneen juróom-benn. Bu jógee kàbbar juróomi kàbbar ak kàbbaru jóg mu juróom-benn.
Mu juróom-benn.
Mu door jàng. Kàbbar yooyu benn bu ñu nekk sunna mu akkada la. Ku bàyyi woon benn da ngay sujjóot xabla salaam.
Boo ci bàyyee benn da ngay sujjóot xabla salaam.
Boo ko fàtte woon ba tàmbali jàng, nga ilimaan saa yu ko fàttali ko daa war a dem.
Da ngaa war a dëpp kàbbaraat doog a jàngat.
Waaw, kàbbaraat kàbbar yi door a baamu njàng mi, bu noppee sujjóot ba'da salaam. Sañ na leen nit nag àggale njàng mi door a kàbbar kàbbar yi. Boobaa ngëneelul jiital kàbbar moo koy raw. Waaye du sujjóot. Misal tey ki tàmbali jàng fàtte woon ne daa war a kàbbar ba noppi, mu continué njàng ba njàng mi àgg. Mu wax mu kàbbar kàbbar yi door rukkoo. Kooku moom dara waru ko. Waaye nag ngëneelul jiital kàbbar yi ci njàng mi raw na ko.
Boo xasee rukkoo ba noppi rek ba siggi.
Boo xasee rukkoo fàtt.
Faat na.
Da ngay sujjóot, da nga koy sujjóot xabla salaam.
Ki nga xam ne maanaa dafa topp ci ginnaaw imaam ay kàbbar raw ko, naka lay def moom?
Maanaam bu dee masbuq nga xam daa ñëw fekk ilimaan kàbbar ba tàmbalee jàng. Wala boog mu fekke ci yenn.
Waaw.
Day ànd ak ilimaan yi mu fekke. Bu ilimaan noppee ba tàmbali jàng mu dabaatal yi ko rawoon moom.
Moom maa moom ci boppam.
Maam waaye da ko yelu nag moom bu baax. Waaw. Bu baax day yelu ba àggale ay kàbbar àggal mu door dégg.
Waaw, maa moom bi nga xam ne dafa ñëw fekk imaam raw ko benn rakka, wala mu fekk daal rakka yi jeex, mu fekk ñuy taaye wala dara, wala mu fekk ñu sëlmal, naka lay nan lay def?
Waaw, li ñu waxoon sànq ne ki waxoon ne julli gi da koo raw wala julli jiwut. Xam nga julli gi sunna la, waaye bu dee ci mbooloo ma lay nekk sunna, waaye bu dee yow kenn dañ koo sopp, kooku moom kenn mu julli sopp na. Bu fekkee nag daa ànd ak imam benn rakka moom, bu imam sëlmalee day jug àggale, ndax kooku fekk na julli gi. Imam sëlmalee day jug àggale fay rakka bu njëkk bi, ndax rakka bu ñaareel lay ànd ak ilimaan, kon mu jógee day fay bu njëkk bi. Kabare kabaru jóg bi day kabaraat yeneen juróom benn ngir door tàmbali jàng. Bu noppee kon daal di ànd déglu imaam.
Kii mu ne lan mooy àtteb déglu xutba?
Déglu xutba dañ koo sopp. Dañoo sopp bu ilimaan dee xutba ñu loolu la wutee xutba ajuma. Xutba ajuma moom déglu ko ab sart la. Ci julli gi la bokk. Dafa xaraam ñuy xutba ngay wax. Bu dee it nag sopp nañ nga déglu. Waaye nag li mat a moytu mooy jàpp ne luñ sopp rek la, kon man ñuy xutba naa dem. Man ngaa dem sa kër ak rendi sam xar fekk ilimaan noppee ko.
Su waa amoo tabaski. Jënd nga mu xar, mën naa mu cher nga ko jënde, waaye amoo yoolu tabaski. Loolu mën naa moytu. Kon teew te it nag ilimaan li muy wax man naa am na njariñ, ko déglu ko jariñu ci. Boo noppee dem dundal si sunna moo gën. Waaye léeg-léeg nga xam dañuy jàkkate bu sëlmale rek duñ déglu ilimaan. Foofu it baax na ilimaan yi xam ne tabaski di fa nekk di wax xutba yu gudd jëru. Bu yàggee kenn dootul déglu.
Gars yi dañu bëgg a ren
Mooy jurit nit ñi dafa àq dem. Kon wax lu gàtt lu yam lu amal njariñ nit ñi baax na ci xel. Bu ci des it di bàyyi xel lu amal njariñ. Gis nga doomu aadama saa boo koy wax lu ko amal njariñ mu déglu. Waaye su jàppee ni ngay wax amulu ko njariñ wala na nga koy waxee amulu ko njariñ, moo waral benn dul déglu, day jóg dem ba bu teewee teewlu. Dañuy teew na ci yeneen nga xam ne yi moom bu noppoon neen lu mu la wax duñ ko xam. Yooyu nag ilimaan yi ñoo ci war a dimbali nit ñi. Wax ju tënku ju leer yoo xam ne ku ci nekk boo jógee mën caa jariñ.
Jërëjëf, xam naa lii mooy suñu laaj bu mujj, maanaam xikma tabaski daal, maanaam nga laabire ci nit ñi njariñ li ak nuñ ko war a gën a bàyyee xel.
Waaw, xam nga nit ñi dañoo war a bàyyi xel ne suñu borom ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko santaane. Dañ ciy dundal sunna maam Ibrahima alayhi salaam. Mu cosaan li maam Ibrahima alayhi salaam la Yàlla santoon mu rendi doomam gi di ko nattu. Ba mu gisee ne kii kat gëm Yàlla am àgg na ci loolu, doom ja nangu mu nangu. Yàlla teral leen jële am gàtt aljanna, sunna soosu ne lañ digal yonent bi salaam mu di ko dundal. Wax ko ne ko salli li rabbika wanhar. Kon ki koy def mi ngi jaamu Yàlla. Waaye li ma ta bàyyi xel foofu see blaat te ma ko bàyyi xel li wax muy nit ñi nga xam ne du ak aada waaye ibaada la.
Tabaski du aada waaye ibaada la.
Ibaada la.
Maanaam Jaamu Yàlla la daal waaye du aada.
bari ci noonu. Waaw, du aada ju ñuy topp. Dañoo fekk yu bari yoo xam ne ibaada la ñu soppi ko aada. Aj Màkka mi ngi ci, tabaski mi ngi. Ñu bari ci ñu koy def warul leen, niñ koy defee it jaadu. Gàddu ci loo xam ne yoon tegu la ko. Maanaam buñ lay nettali xese yi ci am da ngay Dégg ci barab boo Nit koo xam day ñëw ci barab ne mel na mbokk nañ ma yóbbu hôpital dama wéradi.
Waaw, bari na ay jafe-jafe lool. jafe-jafe lool de.
Bokk maa ma ko nettali. Nee na ma yóbbu ko hôpital, ñu seet ko daal ay jox nañ ko daal xaw ma ay kii ay tàngoor rek.
Ay paracétamol wala ay xel gaag yooyu.
Paracétamol Daanaka mën ngaa dem, mu ne déet, nañ ma téye. Nañ ma téye daal. Parce que mu nee na ma xam ne xam naa ñàkkut, mu ne ko nañ ko wutal nekk mu téye ko. Dañ ko téye ci suba sa soxnaam daal di ñëw daal ne ko, mu ne ko dama wér bi indi hôpital. Mu ne ko tabaski gi nag, mu ne ko yow ñaan Yàlla mu bañ a génn, waaye su ma génnee man maa ngi wax ko nekk hôpital ma ko wax tabaski. Xanaa xam ne bu jaralee nit yóbbu ko hôpital ngir mucc ci coono yooyu, mooy nekkatul jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, loo xam ne nit dañ la ne boo ko manee te gis nga man-man bi it boo ko ci xoolee ñi man ba fi ne ñi ñu ko sant bëriwul. Ñi ko sant bëriwul. Waaye dañ ko soppi aada yoo xam ne am na ci ñoo xam ne xar mu weex moom i béjjën mu duuf la ñuy bëgg. Ñaari benn bi yooyu nag dañ ko ci sopp. Dëgg la, sopp nañ mu weex, sopp nañ muy xar, sopp nañ muy béjjën, waaye nekkul ci sax.
Loolu xarum laa doon kon léeg-léeg mu gën a rëy sax te at yi lu mat yooyu.
Waaw, loolu it mën na bàyyi xel. Ñu bàyyi xel ne léeg-léeg am na ci saxaaba yi radiyallahu anhum daanañ xëy tabaski war leen. Ñu ba ñu tabaski. Am na ci ñoom, yaakaar naa Ibnu Abbas la woon. Su naa yónnee bisu tabaski. Am ko jox ñaar dërëm ne ko dama jël ma ndawal. Te koo dajeel ne ko tabaski Ibnu Abbas a ngi nii. Xam naa ne day su tabaski ndawal. Waaye boobu mi ngi bëgg, booba nit ñi dañoo àgg ci jàppe ko loo xam ne génn nañ ko ci cadre bi. Su boobaa nag day mat a bàyyi xel. Ndax ñàkk alal ju dul jeex, daj ci dul jeex, ba noppi gàddu ci bàkkaar. Loolu islam bi.
Rawatina yi ñu togg jullit bi, surtout xotti yi ak yooyu noonu rek nga xam ne moom borom kër bi da ci daj lu nekk.
Moom dañ ko génn ci cadre bi mu doon. Ndax mën na am njariñ loolu nag, ndax xam nga lii mu wax léegi ne suñu buso bi nga xam ne yor nañ ay consulté yu mag. Fi ne bu ñu defaree gàtt bi it baax na ci ñoom ndax mën na leen téye dépense ay fan. Kon boo demee lor nekku ci. Am nga tuyaa ba am nga Yàlla ba noppi nag jariñu jariñu. Waaye nag buñ la ci ràngee loo xam ne da ngay ñaan Yàlla bu mu ñëw ba bu mu la fekk. Day am léeg-léeg. Sama dégg soxna soo xam ne nii daa am mbokkam mu toll fenn. Xam bañ ko waxee daa tiit. Mais ba àgg ci sa mbokk mi toll na fenn di am yaakaar moom dama xam ne ba mu juddoo la ñu ñaan Yàlla mu màgg ba am doom. Mu am doom yow ngay tiit. Ndax yoo ci gàll sa bopp. Te Yàlla tegu la ko. Nga xam ne boo soñoon mu yàqu. Kooku buñ ko bettee ne ko ëmb ba yàqu na day bett. Dana bu ko ci làmmiñ it bu day jooyee jooyee day jinni lay doon. Ndax am na yu ko ci gàddu yu mu ci gàddu woon yoo xam ne bu juddu woon mu am problème. Yooyu nag mbokk yi nañ ci bàyyi xel lii ak jaamu Yàlla. Nañu fexe ba yamale ko mu yam, ku ko mën def ko. Ñiy wëreel di ko laaj fu nañu dugg fa. Waaw, loolu Yàlla sant na.
Ku ko mën wàcc na. Waaye faw bu tabaski te amagu nga xam ne fii de bu weeru teroo rek jàmbat yëpp mooy am nga xaral amagoo xar. Mu solo.
Barakallah.
Nañ ko dugal fi mu doon. Noppalu noppal ñi àndal. Yàlla moom lay bàyyi la xel ñëpp. Ñaan Yàlla it ñu àgg ca jàmm.
Amiin.
Luñ ci def ne Yàlla nangul. Fàttali mbokk yi ne yonent Yàlla moom alayhi salaam noonu na bu weeru tabaski teroo, ku nam ma tabaski, loolu bokk na ci xadis li ñuy sukkandiku ba du farata. Ji nam ma tabaski bul laal kawar, bul laal ay wey.
Bu weer wi teroo.
Waaw, bu weer xasee teru juróom-ñeent ba bëggee tabaski bu nopp ba ren di xar mi, bu fi dagg kawar genn, bu fi lewi. Loolu sunu suñu islam. Soo demee nag ba julli ba ñëw dañu ren di xar mi, nga door sañ def lu.
Masha Allah.
Juróom-ñeenti fan yëpp bëgg nañ ko leen woor. Wax na ci it nag mbuuso bi nga xam ne day fekk bu ko waree, macha Allah, buy waree day fekk.
Juróom-ñeenti fan tabaski yëpp.
Yëpp, waaw. Rawatina ñaar yi mujj, juróom-ñett ak juróom-ñeent, waaye yëpp juróom-ñeent yëpp lañ bëgg leen woor. Dañuy wax ne bëccëg yooyu moo gën ci at mi, maanaam fukki fan yi mujj ci Ramadan ay guddeem moo gën ci at mi, waaye fukki fan fukki bëccëg yi tabaski ñoo gën ci at mi.
Masha Allah.
Am na xarit yoo xam ne kenn defal Yàlla lu gën daf lu baax ci bëccëg yooyu.
Ndax xam naa ñuy dàkk yow ma Arafa bi kon mu boole ci juróom-ñeent yëpp.
Juróom-ñeent fa yëpp lañu war a boole.
Ak am ñuy woor bisu tabaski gi ba war ray xar.
Saxaaba yoo xam ne dañ daan génn ci bisu yooyu dem ci marché di kabbar di bàkkeel.
Masha Allah.
Dañoo bëgg ci yooyu. Kon mat bàyyi xel la fukki fan yi jiitu tabaski.
Jërëjëf, kon ñu bàyyi la nga tàggoo kon.
Jërëjëf sëñ Blaat, ñu ngi dellu di leen sant, leen gërëm, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq. Yëpp Yàlla àggale ñu ci ba ñu weesu ko te liñ ci santaane mu may ñu mën koo def.
Allahumma amin.
Mu nangul ñu jëf yi. Ñaa sàmmal ñu suñu kilifa yi, Cheikh Mouhamadou Mountakha bokkam yëpp, sàmm lislaam bi, sàmm diine ji, sàmm réew mi ak ñi ko dëkkee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.